Nee na wama xabar boo xam ne yu xaalif dana wuute siqatun siqa fii ci moom xabar bi almala mbooloo mi, mbooloo ma nga xam ne ay siqaat lañ. Fa shaaz, loolu mooy ashaaz. Ashaaz ci langue arabe mooy al munfarid, mooy lépp loo xam dafa beddeeku, loolu la ñuy wax ashaaz ci langue arabe. Fii nag lim jublu ci ashaaz nee na mooy xadis boo xam ne nii dafa am siqa bu ko nettali, siqa bi ku maandu la, ku mën a takk la, ku mën a mokkal la, waaye nag dafa wuuteeg yeneen siqaat yi la ñu nettali. Maanaam moom ni mu ko indee dafa wuuteeg yeneen ñoo xam ne nii mbooloo moo xam ne ay siqaat lañ, wala boog moom ci boppam mu wuuteeg koo xam ne nii moo ko gën a mokkal wala moo gën a mën a jàpp, te ñoom ñaar seen wax yi neexut a dëppale. Loolu ñu tuddee ash-shaaz. Bu ko defee mën naa nekk ci matn bi, maanaam fiqa bi indi na ci matn bi loo xam ne nii am na ñeneen ñu indi matn bi waaye indi wuñ ko nii, am na lu mu ci yokk mbaa am lu mu ci wàññi. Mën naa nekk tamit ci sanad bi, fiqa bi sanad bi am na lu mu ci yokk mbaa am na lu mu ci wàññi, yeneen fiqaat yële nag ñoom bañ ko nettalee indi wuñ lii, am nañu wuute, te ñaari wuute yi nag ñu xool ko mëneesu koo dëppale, ndax léeg-léeg mu am wuute yoo xam ne mënees na koo dëppale, mënees naa fexe ba jubale leen, waaye bu dee wuute goo xam ne mëneesu ko boole ñaari yi nag, kon waa ji nga xam ne moom kenn la mu noppi wuuteeg mbooloo mi, riwaaya moom la ñuy tuddee riwaaya shadda, moom dafa jàdd yoon, dafa wàcc yoon wi. Kon nag saa yoo xam ne nii nag boole gi mën naa nekk, boole gi saa yu mën a nekk, loolu moom du am jafe-jafe, kenn du ko tuddati, kenn du ko tuddee shadh. Shuzuz nag mën naa am ci matn, moom lañ misaal ci xadis bi Abu Dawud nettali ci xadisu Abdurahman Ibnu Ziyad an il Amash an Abi Salih an Abi Hurayrata radiallahu anhu marfuan ne ida salla ahadukum rakaatay alfajri falyattaji an yaminihi. Moom dafa wax ne bu fekkee ne da nga julli ñaar rakk ay fajar na nga tëdd laata ñu julli rakk suba yi. Lii moom xam nga boo dee xool ni riwaaya bi mu indi nii day mel ni li ay waxam la. Mu ne fa inna al mahfuuza riwaayatuhu min fi'li nabi sallallahu alayhi wa sallam la min qawlihi. Moom Abdul Wahid mi bi mu ko nettalee, Abdul Wahid Ibnu Ziyad moom fiqa la, waaye moom ni mu nettalee wax ji dafa wute ni ko mbooloo mi nettalee. Ak moom da koo nettali mu mel ne waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te riwaayaat bi nga xam ne moom la yeneen fiqaat yi indi ñoom dañ koy nettali ci ay jëfam nag, jëf na ko de waaye waxu ko. Kon loolu misaal la ci shuzuz bu am ci matn bi. Bu dee shuzuz bi nga xam ne nii dafa am ci sanad, mooy xadis bi nga xam ne moom la Hammaad Ibnu Zayd nett an Amr Ibnu Dinar an Awsaja ne anna rajulan tuwuffiya ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam walam yada waarithan illa mawlan huwa a'taqahu. Waaw, nee na dafa am benn waay bu faatu woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te bàyyiwul kenn ku koy doon lu may rek benn jaam bu mu goreel, benn jaam bu mu goreel rek la fa bàyyi woon. Mu ne loolu nee na riwaay bi nga xam ne mooy ar riwaayatul mahfuuza mooy dafa nekk sanad bi mooy Ibnu Uyayna an Amr an Awsaja an mawlaahu Ibnu Abbas. Ah, kon foofu da ngay seetlu ne kon moom tuddul Ibnu Abbas, foofu indul Ibnu Abbas. Bu dee yeneen fiqaat yi ko nettali nag ci sanad bi dañ caa indi Ibnu Abbas. Kon moom riwaayam moom la ñuy tudd riwaaya shaadha. Bu ko defee ne riwaayam ñële nga xam ne nag ñoom ñoo indi, ñoom ñoo gën a bari, gën a nekk ay fiqa, seen riwaaya moom la ñuy tudd riwaayatul mahfuuza wala alxabarul mahfuuz. Kon léegi ab atem moom shaadh mooy dañ koy delloo, moom dañ koy delloo, mooy dañ koy des ko nangu. Bu dee nag riwaay bi nga xam ne mooy safaan bi nag, mooy riwaay bi nga xam ne ku gën a mokkal moo ko nettali, Wala boog riwaay bi nga xam ne mbooloo ñu gën a maanu ñoo ko nettali, seen riwaay moom alxabarul mahfuz, kooku des koy nangu, des koy jëfandikoo. Waaw, ndax toujours dañuy wax ne mbooloo mu fu mu gën a bari rek foofu la ñuy lëngal, mooy ëpp doole. Bu fekkee tamit fa gën a mokkal tamit kooku la ñuy ëppal doole, ku gën a mën a jàpp nag kooku la ñu mën a, kooku la ñuy jiital. Wal maqluub, al maqluub, al xabarul maqluub wala al xadiisul maqluub, mën a xismaani, ñaari xaaj la, talaa topp na. Al maqluub ci langue arabe mooy lu ñu wëlbati, loo xam ne da doon xool ci wet penku bi ni, léegi ñu wëlbati ko muy xool ni, loolu mooy qalb. Mu ne nag al qalbu foofu nee na dañ ko def ñaari xaaj, day am ci sanad bi, day am ci matn bi. Qalb bi mën naa am ci sanad, mën naa am ci matn. Kon qalbu nee na mooy nga wëlbati dara teg fa leneen, maanaam lu nekkoon fii nga dindi ko def fa leneen rek. Loolu nag mën naa am ci sanad bi, mën naa am ci matn bi. Maanaam sanad bi mën naa tëddee nii, yow nga ñëw soppi ko, wala matn bi ñëw tëddee nii, yow nga ñëw soppi ko, wëlbati ko. Loolu mooy alqalb. Loolu lay wax fii ne mooy ibdaalu raawin, mooy wocc wet, maanaam remplacer ab raawi maa loo xam ne ni bi raawin mi ngi ci beneen raawin. Maanaam bu fekkee dañoo am xadis boo xam ne nii dafa siiw na diw ko nettali, léegi nga jël xadis boobu na jox ko keneen, jox ko beneen raawi. Loolu mooy alqalbu. Wa qalbu isnaadin, ak wëlbati ab isnaad, xismun, loolu mooy xaaj bu njëkk bi. Waaw. Wa qalbu isnaadin, ak wëlbati ab isnaad li matn, ci ab matn, xismun ba tey ab xaaj la. Maanaam nga fekk matn boo xam ne ni sanad bii la am, nga jël sanad bii léegi jox ko beneen matn, jaxase ko daal. Loolu ba tey xeetu qalb la. Bu dee misaalu qalbu ci sanad, moom la misaal fii ne xadis bi nga xam ne moom la Amr Ibnu Xaalid nettali alxirraani an Hamad an Nasibi an al Amash an Abi Salih an Abi Hurayrata marfuan: ida laqitum al mushrikina fi tariqin fala tabda'uhum bissalaam. Maanaam bu ngeen tasee ak yéefar yi ci aw yoon, bu leen leen njëkk a nuyu. Mu ne xadis bi Hamad daf ko wëlbati, daf ko anil Amash. Fii dafa def anil Amash. Mu ne te liñ xam mooy Suhayl Ibnu Abi Salih an abihi. Kon fii day mel ne an Hamad an Nasibi an Suhayl Ibnu Abi Salih an abihi an Abi Hurayrata. Mu ñëw na léegi wëlbati raawi bi nekkoon fi léegi mu remplacé ko def ko keneen. Suhayl moo fi nekkoon, mu jël Suhayl remplacé ko al Amash. Loolu mooy alqalb. Loolu ba tey xeetu qalb la. Bu ñaareel bi mooy ñu fekk ab sanad boo xam ne nii matn bi moo ko moom, yàqub xadis bi moo ko moom, ñu jël sanad bi jox ko beneen matn boo xam ne bokkut ak sanadam, jaxase ko. Loolu it ci xeetu qalb yi la. Loolu des na ko def. Loolu fi ñu ko sañu defee mooy bu fekkee dañ ko def ngir bëgg xam muhaddis bi, maanaam borom xam-xam bi ba xam fu mu toll. Natt daal, xeetu natt lay doon daal. Loolu moom lañ defal Buxaari yi, waa Bagdad moom lañ defal Buxaari yi. Ba mu fa ñëwee dañoo dajale 100 xadis, 100 xadis lañ jël. Bu ko defee ñu jaawale ko. Xadis bu nekk dafa am matn boppam, maanaam matn bu dafa am isnaad boppam. Léegi ñu jaxase ko, jël xadis bi jox ko beneen isnaad sanad, nga xam ne lépp lañ jaxase, benn xadis amul sanad boppam. Ba ñëw ñu jox ko ba xam dina ko mën a ràññale wala déet. Ba ñëwee mu ràññale yëpp, xadis bu nekk mu delloo ko ab sanatam. Ba mu noppee nag ñu door a nangu ne moom mooy imaamul muhaddisiin. Loolu kii la, xeetu xalb la. Moom na ab àtteem nag mooy du dagan lu may ñu def ko ngir jublu ci nattu nit ki. Tey saa yi ñu noppee nag Nañ ko delluwaat seenam nekkoon, maanaam wéru su ko bàyyi noonu, ndax bu ñu ko bàyyi noonu keneen mën naa ñëw gis ko noonu jàpp ne da fekk du noonu. Bu fekkee nit ki da ko def nag ngir bëgg indi lu yéeme wala lu raar, loolu mu dëgganut, mais jaxase ay sanat. Bu ko defee yi nga xam ne sabab yi waral tamit ñuy def xalb it yooyu bari la. Bokk na ci it ragbatu raawi fi iqaa'i al gharabati ala nnaas, maanaam raawi bi bëgg indi lu yéeme rek dana ko jaral léegi muy def xalb. Bu ko defee nag kooku nga xam ne mooy def loolu rek, borom xam-xam xadis yi dañ koy tuddee saariq lañ koy tuddee, maanaam waa ji nga xam ne day fekk ab sanad mu wëlbati ko soppi ko, te lam ci jublu mooy bëgg indi lu yéeme rek lu jaaxal nit ñi, kooku saariq lañ koy tudde. Léeg-léeg tam nit ki dana ko def te fekk lam ci jublu mooy dafa juum képp, maanaam teyu ko. Léeg-léeg tam nit dañ ko def jublu ci nattu ki nga xam ne ni mooy borom xam-xam ba xam ndax maanaam xaafis la wala nekkul xaafis. Waaw, kon daal li mu bëgg wax daal moom, bu fekkee dañ ko def ngir nattu moom, jotaay bañ ko defee buñ noppee dañ ko delluwaat na meloon, leeral nit ñi ba kenn du yóbbaale njuumte li.